Waxtu bi nga xamee ne yéen a ngi war a toog lijjanti maanaam suñu 1000 milliards Covid 19 yi fan la dugg. Waxtu bi ngeen waree toog lijjanti rapport Cour des comptes, waxtu bi ngeen waree toog lijjanti 29 milliards yi Mame Mbaye Niang sàcc, waxtu bi ngeen waree toog lijjanti 29 milliards yi nga xam ne moom moo nekk tey di lëmbee réew mi. Xoolal, da ngeen ko fee bàyyi de, da ngeen ko fee bàyyi de, dem di topp ay faux combat ak ay faux problème. Mais yéen, lan moo gënoon a sax raisonnable pour yéen? Ma wax leen quoi, lan moo gën a raisonnable tey? Ñu ne leen Mansour Faye détourné na 1000 milliards Covid 19 bi, yéen génnu leen xeex loolu de. Mais yéen a ngi toog naan ay carte de séjour pour ay Guinéens. Waxtu bi nga xamee ne ngoon gu jot, ngoon gu jot, Français yi seen train boobu nga xam ne rail lañ ko defaral, rail spécial pour ñoom, train boobu noonu mu ngi yab zircon ba fees, jëm directement port autonome bu Dakar pour wàcce ko, pour jël ko yóbbu ko France. Lijjantiwu leen loolu de, lijjantiwu leen loolu de, yéen lijjantiwu leen loolu. Gars yi, tapotez s'il vous plaît, tapotez leen écran bi, tapotez, tapotez, tapotez écran bi. Gars yi, il faut que naafeq ma bi jeex tey, il faut que ñu jeexal naafeq bi tey. Waaw, il faut que naafeq bi mu jeex tey. Waaw, ayca, ayca, ayca. Lan moo tax lijjantiwu leen loolu? Waxtu bi nga xamee ne hôpital la daan teg, Macky Sall tëj na ko di ko jaay, génne malade yi ci mbedd bi, ñu leen di dóor ay lacrymogène. Waxtu bi nga xamee ne doomu jàmbur yi ñu nekkoon foofu noonu, plus de ay 700 personnes, ñu ci bëri dee nañ, ñeneen ñi ñu ngi seen kër toog di xaar seen waxtu dee. Yéen lijjantiwu leen loolu de. Pourtant loolu Guinée, yoonu Guinée yi nekku ci loolu, yoonu Guinée yi nekkul ci loolu, yoonu Guinée yi nekkul ci loolu. Yéen ñi leen teg problème dëggantaan mooy politiciens yi nekk ci réew mi. Lijjantiwu leen loolu de. Waxtu wi Macky Sall di jël 4x4 bu bees tàq di ko may mbay péex ak ay millions, yéen lijjantiwu leen loolu, yéen lijjantiwu leen loolu de, lijjantiwu leen loolu, lijjantiwu leen loolu. Waxtu wi nga xamee ne Marème Faye Sall mu ngi dem jëli Xaadim Bousso di ko yóbbu Màkka, waxtu wi nga xamee ne Marème Faye Sall mu ngi jël ay nit di leen fay ci réew mi, ñuy saaga ay nit, mais lijjantiwu leen loolu de. Waxtu wi nga xamee ne Marème Faye Sall mu ngi takk ay montre 12 000 euros, yéen ngeen nekk ay jigéen comme moom di yeewoo ci réew mi, amu leen lu ngeen lekk, lijjantiwu leen loolu. Ngeen ne yéen ay Guinéen ngeen lijjanti. Lan mooy problème mu Guinéen yi ci loolu? Guinéen yi.